Par rapport ak activiste, ñu ngi ko doon wax tout à l'heure, activiste ak lanceur d'alerte yi sonn trop peut-être Sénégal, parce que lu nekk, voilà, justement ci la ñuy ñëw, lu nekk ñu ngi koy teg seen kaw pour peu lu ñu def rek, on va dire qu'ils ont bon dos, lu ñu def rek amaana ñu yónnee leen police wala gendarmerie ñu dal seen kaw.
Waaw, mais loolu yàgg na. Xam nga ne question boobu dafay yomb a tontu parce que man États-Unis laa nekkoon. États-Unis laa nekkoon. Xam nga, xorom su saf sàpp moo tax ñu yónnee ma FBI. Xam nga, ñu ñëw gàddu ma indi Sénégal, defe ne bu ñu egsee, xam nga, dañuy am benn pataas bu nooy quoi. Fekk boobu pataas bu tàng lay doon, te bii dafa wees sax pataas bu tàng parce que laax bu tàng la, wiccaxu rek. Comprendre? Wiccaxu rek, da ngay tëb di dal. Waaw, te li nga xamante ni moo am ci activiste yi, man fi mu toll nii, bu ma xëyee Guy Marius laa xëyal, su ma gontoo Kilifa laa gontul, su ma fanaanee Simon laa fanaanal. Parce que li tax dafa am ñoo xamante ni ñi ngi fii biir Sénégal luubal, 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 maanaam lu ne commencé nag ci Macky Sall, parce que mooy luubalkat bu mag bi. Ba pare moom moo yar géttam goo xamante ni ñëpp luubal rek, parce que état wu gouvernement Macky Sall moom, ñoom ñëpp amu ci kenn koo xamante ni mën nga génn yow oto bi ngay dawal sax nga justifier ko ne nii laa ko liggéeyee, amul, ñoom ñëpp. Léegi nag bu ñu demee ci côté activiste yi, dafay naqari yenn saa yi, day bës sama xol ba maanaam toog ci télé sax mooy tax du ma mën a cibb ci xorom si di def ni ma daan def.
Mais ëpp naa def.
Jàpp ci rek.
Ñëpp ñu mel ne professeur Cheikh Omar, ñoom même bu ma toogee ci Facebook bi sax, yenn saa dañ may teg pression ba day mel ne damaa toog biir Sen TV. Mais li nekkoon ci man moo nekk ci man ba léegi, parce que tant que may ñu ñu jàmm, duñ leen may jàmm. Te jàpp Guy Marius dugal ci kaso bi, jàpp Kilifa, jàpp Assane Diouf, jàpp Simon, jàpp activiste su Sénégal yépp. Xoolal yéen, da ngeen a xamul ne bi ma nekkee États-Unis waxoon naa leen ne xoolal, mën ngeen a indi Assane Diouf guddi. Fàttaliku leen ba may def sama dernière phone call prison bu Denver, Colorado, dama ne leen xoolal, préparer leen, ngeen dajale seen lépp, ngeen teg ko ci aéroport. Bu ñëwee di ngeen gis ay junniy Assane Diouf yi juddu. Te loolu moo am Sénégal fi mu toll nii. Gis ngeen mbedd mi, ah, xale yi fi nekk ñi ngi dox di circuler, di taxaw ci angle yi, mais bokkuñoo xale yi, xam nga, jamonoy Père Gumba la. Non, non, xoolal, jàpp nañu lépp seen bopp yi, dañu mémoriser lépp parce que technologie, maanaam technologie daf ñoo dugg ñun. Ba bërki dem bi internet bi coupé, da nga ci gis ñoo xamante dañu mel ne ay dof. Foofu lañ toll. Macky, judduwaatal nga xool, judduwaatal fi nga nekk dafa yàgg. Mais li ñu lay xamal mooy jàppal activiste yëpp, xoolal, du tee li ñu bëgg dinañ ko def. Te xoolal, te fa nga ñu tëj sax fa la ñuy commencer, parce que kaso bi, Kilifa mi ngi leen di sensibiliser. Simon mi ngi leen di sensibiliser. Guy Marius Sagna mi ngi leen di sensibiliser. Xoolal, li gën ci yow mooy nga wutal ñu ay ngundu séparé. Mais dugal ñu ci ay camp pénal ak ay Cap Manuel ak xoolal bu ñu demee, xoolal jeunes yi, même garde yi, même garde yi. Bërki démb kii mi ngi wax sama problème Géejawaay. Ne xale yi Sénégal yeewu nañ de, te administration bi, policiers yi ñu recruter nii, ah, ñoom ñëpp ay jeunes lañ, te dañu yeewu yeewu boo xamante ni man ñoom ñëpp laa jox cër ak lu mënti am nag. Parce que li tax dañ ma jàpp yóbbu ma police Géejawaay ci affaire bu ñàkk fayda bi nga xamante ni ñëw naa, xoolal, waa ji ma amal problème daf ne bàyyi naa lépp, bàyyi naa lépp.
Désister.
Xam nga, voilà, xam nga, bind lettre rek lépp signé. Foofu lan la ci procureur amee yow? Mais xoolal booy policiers yi may fekk ci grille bi, xoolal, 9 heures ba 5 heures du matin nelaw ma, ku ñëw rek dafay mel ne sa papa lañ fa dugal. Ani grand bi, ani grand bi, te maa ngi ci grille bi de. Ñëwee, mais grand, loo bëgg, loo soxla, xam nga, loolu mooy Sénégal fi mu toll nii. Macky, xoolal, suñuy doom ngay recruter, xoolal, suñuy doom ñooy jàkkaarloog ñun. Mooy yow amuloo dara, amoo foo jafandu. Préparel, defar say bagage, comme ni ko Obama waxee woon Trump ci élection yi passé: "Pack your bag and go home. If not, We gonna come help you to pack your bag and take you home. Préparer say bagages, dem sa kër, toog jàpp sa njàmbur. Munoo ko xoolal, ñun ñoo lay defaral say bagages te dinañ la yóbbu sa kër, te kañ kër gañ lay yóbbu. Yee du neex ci yow. Loolu mooy sama message.
Oui.
Xam nga, di xamal xale yi sénégalais yi ne leen xoolal, bu leen kenn xoqatal. Bougane Gueye Dany kenn du ko xoqatal. Assane Diouf ak ñi toog ci plateau bi kenn du leen xoqatal. Ba pare yéen xale yi, bu ngeen xëyee da ngeen am tip tap di tip tap. Xoolal Cheikh Sarr mi leen di bégal, Ali Mandione, Ahmed Aïdara, Nene Aïcha, ñii ñëpp xoolal kenn jotu ci salaire am. Am ngeen lu ngeen tip tap. Saliou Khoulé, xam nga li ma la ba ci xam nga sama ñetteel bi may waaj a jël, nu mu tuddati sax, seetkat bi.
Daba Boy.
Daba Boy.
Daba Boy de.
Yeah, tout le monde ñoom ñëpp.
Waaye Daba Boy takk nañ ko.
Xam nga moom sama doom yi, xale yu jigéen ñi. Xam nga ñoom ñëpp kenn jotul.
Daba Boy rëcc na la.
Tip tap leen loolu. Xoolal, dañoo soxla, xoolal, ñu débloqué compte Sen TV yi, xale yi jot seen salaire yi. Parce que xoolal, dañoo war a gàmm suñu biir kër yi ak suñu salaire yi. Ok.
Très bien.
Nañ tip tap loolu. Merci Sénégal. Góorgóorlu leen.
Alors,
Partagé leen vidéo yi tamit.
Goumbala, Ñu bëri jàpp ne que peut-être acharnement bi ñuy wax ci Sen TV, acharnement dafa dem ba ci activistes yi ak lanceur d'alerte yi.
Booy bi.
Yow nan nga ko gisee?
Xam nga, man dama lay wax rek, nekk lu mu fi kenn. Lépp lu ma leen wax fii, man moom laa gëm. Idrissa Seck laa àndaloon, mu ànd ak Macky. Ma ànd ak Idi ba tey. Amul benn un franc bu ma gouvernement bi jox wala bu ma Idi di jox, directement ou indirectement.
Même buñ la joxul tamit, kon neel yaa ngi mburoog soow rek mu jeex.
Mburoog soow mooy la.
Ah, Idi nga àndal.
Waaw.
Idi dem na mburoog soow.
Waaw.
Waaw, kon yow yaa ngi mburoog soow.
Li ma la wax.
Yóbbaale nañ la.
C'est pas clair. Man wolof yu leer laa la wax. Man
Waaw, kon buñ la joxee boobu xoolal. Bu la gouvernement Non, Gumba la.
Mais yéen da ngeen di
Man dama bëgg lépp di leer, sama kilifa nga. Mais xoolal, fii këru dëgg gi la. Benn affaire moo am.
Këru dëgg moom àggagun.
Voilà, non, egg nañ fa. Fii moom këru dëgg gi la, fii mooy Sen TV. Booy wax askan bi ngay waxal, da ngay wax dëgg gi. Xoolal, Idi nga àndal.
Waaw.
Idi dem na mburoog soow.
Waaw.
Boo taxawee ne gouvernement musuma jox dërëm, non, dama bëgg nga taxaw ne Idi musuma jox dërëm.
Waa, Idi ci boppam musuma jox un cent.
Waaw, léegi kon yow lan ngay lan moo tax la pour lan nga war a Mais lan?
Yow lu tax ngay politique? Yow nekkoo di politique.
Man mi?
Waaw.
Man politicien la. Man bu ma doon politicien, man bu ma
Li ngay def lan la?
Activiste la.
doon politicien, Macky am jàmm, barki sëñ Fall.
Activiste nga.
Mooy
Yeah.
Waaw, activiste mooy la.
Non, bokkul ak politique bi ngay politique yow. Yow dafa am koo àndal.
Waa léegi.
Xam nga yow, non, déglu ma, xam nga suñu différence lan la?
Politique bi may Waaw.
Man sama politique activisme la.
Waaw. Waaw.
Sénégalais yi laa àndal.
Waaw.
Ànduma ak Macky, ànduma ak Idi.
Waaw.
Yow da nga ne Idi nga àndal.
Waaw.
Àndoog sénégalais yi.
Yow, bu élection présidentielle amoon, koy àndal?
Ku may àndal man?
Waaw.
Ki gën ci sénégalais yi.
D'accord, alors.
Idi la àndaloon, moo gën a.
Non, musu cee Musu cee gën.
Revenir atal si sa question. Revenir atal si sa question, Goumbala. Revenir si sa
Exemple boobu baaxul, mais Musu cee gën.
Bàyyi ma ma wax.
Acharnement ci activiste yi.
Xam nga, activiste yi dañoo choisir aw yoon. D'ailleurs ba tey lii activiste ak lanceur d'alerte bi ba tey leeragut ci sama bopp sax, leeragut ci sama bopp. C'est des termes yu may lire ci presse bi di ko dégg, leeragut ci sama bopp. Kii nee na politique ut. Yow boo doon politique nooy def? Dama la koo bëgg a wax rek. Boo yow Macky Sall nga bëgg a daane, boo bëggee daane Macky Sall teg fi beneen nguur kay, politique ngay def. C'est monsieur Jourdain qui faisait de la prose sans s'en apercevoir. Laajal professeur mu wax la loo am. Yow Macky Sall nga bëgg a daane teg fi keneen, boo doon politique nooy def? Da nga koy gëf. Mais non, yaa ngi politique, c'est que ni nga koy defee ak man ni ma koy defee moo bokkul. Loolu mooy ku ne sa tempérament nga koy defee.
Jërëjëf.
Way, loolu laa la bëgg a xamal. Man Macky Sall fii mu ne, boo ma laajoon en toute sincérité, lépp lu koy xañ nguur gi fii mu ne jusqu'en avril ou mai 2004, souhaité wu ma ko. Avril, le 4 avril 2004, bu ñu 2024, bu ñuy def fête de l'indépendance, président ba koy présider, je souhaite pas que ça soit Macky Sall.
Merci.
Très clair.
Loolu leer na.
Merci.
Voilà, loolu leer na.
Waaye nag fii mu ne nañ ko fi bàyyi.
On a suffisamment à faire.
Non, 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 man bugguma.
Loolu laa wax.
Sëñ Saliou.
Man dama ko Man
Non, kenn mënu ko fee jëlee.
Xam nga sama wax lan la?
Kenn mënu ko fee jëlee.
Xam nga sama wax lan la?
Waaw, koo fi mënta jëlee nag, may ko jàmm.
Ah déet déet déet, loolu terewul ñu wax dëgg ji nag.
Xam nga sama wax lan la? Sama wax lan la?
Waaw.
Man jéemuma fee jëlee Macky Sall ci li ko dese ci mandaam.
Waaw.
Mais dafa am loo xamante ni samay bët la nekk. Ma di ko gis. Te daf ko fee jarul. Lan moo tax ñuy surveiller Sénégalais yi? Ci loolu laay wax Sénégalais yi ne leen nañu préparer.
Mais non, ça va changer.
Mais xoolal, 2024 la ñuy xaar ñun. Ñun dañu am date, dañu am bis.
Gis nga Assane, Logique boobu.
Waaw.
Président dina ci génn léegi, maa la ko wax.
Waaw, jeex na.
Am na rafet naa ci njort.
Walla.
Parce que Sénégal amuñu dara, bu nu amul dara ñàkk jàmm musiba la.
Mais monsieur Goumbala.
Te président bëgg na jàmm.
Mais monsieur Goumbala.
Waaw.
Idrissa Seck.
Waaw.
Yow miy wax naan Macky Sall dañ ko fi bàyyi.
Waaw.
Avant muy dugg ci mburoog soow.
Waaw.
Ñaata vidéo la def?
Kan?
Ne Macky Sall tapette la.
Waaw.
Sa vision s'arrête à Diamniadio. Macky Sall du waxkatu dëgg. Mais c'est ton leader qui a passé tout son temps à insulter Macky Sall.
Est-ce que mën ngaa wax nee na Aïcha?
Saaga.
Li ma wax ci li ma wax ci Macky Sall, Idrissa Seck waxul la ceer.
Amul fit, tapette la. Non, dag ne waaw, mais yow dag ne nañ ko bàyyi, dag ne nañ ko bàyyi te yow bàyyi woo ko.
Non.
Yow sa leader bàyyiwu ko.
Mais nit mënut a réfléchir.
Waaw.
Mën ngaa réfléchir.
Ah mais alors ne nous demande pas de le laisser.
De deux mots, il faut choisir.
Macky Sall dafa yore suñu alal.
Ba ma koy wax moom laa gëmoon. Mais léegi l'environnement immédiat du Sénégal, la situation économique du Sénégal ak mais mardi, est-ce que xam nga suñu doom yi nekk France ñi ngi def fee réunion, 3900 € mooy droit d'inscription. Mais xam nga loolu musiba la. Ba waa noppi waa ji dajale fee gars yi di leen wax waxi ku daanu cib sare.
Emmanuel Macron.
Waaw. Mais nag Macky Sall.
France Afrique. Très bien. Sëñ Saliou.
Musiba ngay indi.
Sëñ Saliou.
Non, kenn dindiwu ko fi.
Jarut a wax na nga ko fi bàyyi ba 2024.
Sauf que loolu
2024 combat boobu ngay def, boo jiitoo ma topp ci yow wala.
D'accord, alors sëñ Saliou.
Man sama bos daa commencé de. Man sama yat laa yor de. Yat bi du wàcc mukk.
Je vais terminer en revenant sur les deux thèmes
Yàlla may ñu fekkee.
Amiin yaa rabbal
principaux du débat.